Ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Woor ba ngoon jot ñu ndogo am ndox dem tëddi, bu ñu moytul des na ko dund ci koorug ren gi. Li tax mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ay semaines yu néew des suñu digg koorug ren gi, waaye yéenekaay bi nee nañu tey la marché bi gën a compliqué, tey la njëgu dund gi gën a seer. Dogal bi état bi jëloon jëm ci wàññi njëgu dund gi, L'Observateur nee nañu am na ba léegi ci réew mi ay jaaykat yu ko jëfewul. Firnde li mu nañu mooy kilo soble bi ñëwoon nañu koy jaayi 100, yokk nañu ci 40 dërëm, 140 lay jar. Kilo pomme de terre bi wàññeekuwul, suukar cristal bi moom mënee su ko tegi gët. Sa jaaykat yi nag ñu bari ci ñoom li ñuy wax moo di état bu Sénégal moo leen bëgg a tëggee ak askan wi, jaxase leen ak nit ñi, ne bu ñu ne détaillants yi nañu wàññi njëg yi te wàññi loo wuñu grossistes yi, ak wàññi du mën a am ci njëg yi, ndax ñoom duñu nangoo jaay di perte. Serigne Diaw di chef service régional commerce bu Ndakaaru di dalal xelu askan wi ci L'Observateur, ma nga fay wax ne marchandise yi ñoo ngi ci marché bi te njëg yi ñoo ngi fa ñu war a nekk. Ak lu ci mën di nekk, L'Observateur li mu gis ba bind ko ci xëtamu njëkk moo di njëg yi état bu Sénégal santaane ñu jaaye ko ak njëg yi am ci marché bi dañoo mel ne Yàlla ak Yàlla. Human Rights Watch di kuréel gu xeex ak yelleefu doomu aadama, journal L'Info nee nañu ñoo ngi jéebaane yelwaan gi ñu yelwaan loo xale taalibe yi ak ni ñu leen di exploité. Nee nañu fii ci Sénégal seetlu nañu fi lu mat ay junni junni xale yoo xam ne li ñuy dund sorewul akuk njaam. Ci seen bataaxal bi ñu def ñoom waa Human Rights Watch, L'Info nee nañu wax nañu ci 16 taalibe yu faatu ci réew mi, 61 xale ñu fi teg fitna, 10 cas de viol ak juróom. Vox Populi nañu waa Human Rights Watch liste bi ñu dëxëñ ñaawte fii xale yi di dund ci Sénégal, liste ba gudd na gudd gog foo ko nat rek weesu na ko. Note bu saf sàpp la ñu def di ca ñaawlu maltraitance ak exploité gi ñu def xale taalibe yi. Wax nañu it ci mbiri xale yi war a jàngi te jàngiwuñu ak violence sexuelle gi xale yu jigéen yu ndaw yi di dund ci réew mi. Réew mi quotidien mi ngi ñuy xibaar ne doomi réewum Sénégal yi nekk jamono ji ci réewum Tunisie, ñu bari ci ñoom dellu si ci réew mi rek la ñu bëgg. Kay Saied mi président bu Tunisie ak wax ji mu waxoon bu yàggul moo leen tàmbale juréeli jafe-jafe, xajamal seenu nekkin ba tax ñuy sàkk ñu rapatrier leen, dellu si leen ci réew mi. Njiit réew mi di Macky Sall dellu na ca tournée économique ya mu doon def ci biir réew mi. Sud Quotidien nañu ginnaaw kees, président de la République Macky Sall ma nga ca Sédhiou. Yéenekaay bi duñu xamal ne moom président Macky Sall yee koy xaar ci Sédhiou tey jii la ñu gën a bari. Sud jukki ci xëyum ndaw ñi di emploi des jeunes ci dëkk ba, dëkk baak na mu làqoo naqaree dem ñu làqate ko, maanaam désenclavé ko. Chantier yi ñu fa tàmbali woon te ba léegi yeggul ñu yeggale ko. Demande sociale biit ma nga ko fay xaar. Leneen lu Sédhiou soxla te mu bokk ci farata yi, journal bi nee nañu mooy ay fajkat. Source nañu ci xëtamu njëkk njiit réew mi Macky Sall démb la yegg ci Sédhiou, war fa amal tournée économique bu 5 fan. Waaye bi mu wàccee ci aéroport Sédhiou ba ni mu yeggee ca gouvernance, daanaka amuloon fu mu jaar ndax mbooloo mu bari. Askanu pakaaw gi yëpp génnoon teeru ko, gunge ko ci yoon wi yëpp. Journal bi jàngee ci ne waa marron beige ñoo ngi dund seen pré campagne bu baax. Soleil national xëy di ñu làkk ay soose yu wér péng indi mbaar président mi ngi ñuy waxi ne waa Sédhiou teextu bu toj la ñu teeru président Macky Sall démb. Ci ñi ko teeru moom président Macky Sall ak mobilisation bu rëy ci Sédhiou, L'Observateur nee nañu ràññee nañu ci duo bu Doudou Ka ak Tahibou Diédhiou yi ñëw en renfort ak seen mobilisation bu mag dolli gaañi doole. Journal quotidien bind ne doole doxul jàmm. Ci ay xumbeel ak ci mbooloo mu bari ci la waa Pakaaw dalale démb président Macky Sall. Responsable politique yi ci dëkk ba it ku nekk ci ñoom di wan sa morom ne maa la ëppi pancarte. Journal bi mi ngi ñuy xamalit ne ville bu Sédhiou ñàkk hôtel yu mu mën a dalal ay ganam moo tax ñu bari ci ministre yi ca Kolda fa la ñu dal. Ñu dal ci xët mu njëkk journal La Tribune, gis fa waxi politique. Journal bi bind ne juróomi nit a ngi muy Aminata Touré, di Bougane Gueye Dany, di Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall ak Karim Wade, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex. Doogu nañu ci jële fi Macky Sall. Seydou Ba bokk ci actionnaire yu Kopar Express, Libération mi ngi ñuy xibaar ne teg nañu ko loxo. Waa Sûreté urbaine ñoo ko jàpp démb lañ ko doon déglu, ba jamono ji ma nga cab garde à vue.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.